Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Ci ñaar yooyu sàngara nag, arab ñu ko bëggoon lañ ba tey sax nag. Alquran wax na ci ñeenti yoon ndax bëgg giñ ko bëggoon tax na alquran te bu rek ne sàngara xaraam na, ragal na ne sax bu ko defoon tey boo sàgganee rek ñu far ko bàyyee diineem. Moo tax bi muy wàccee bëgg xaraamal sàngara, daf ko def li arab di wax tadrij, mooy ndànk-ndànk rek. Boo indee benn ba ñu miin ko, mu indi ba ca topp. Aaya bi njëkk wàcc ci sàngara, Yàlla waxu ci lu mooy ne tàndarma jile ak raisin bi man ngeen cee jël naan guy mandil, nekk wërsëg wu rafet, waaye daal baaxul ndax day mandi. Wa min samarati naxil wal anab tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana, loolu la ci njëkk wàcc. Alxajaasi ne nag mas nañ ko laaj ne ko lu tax Yàlla teg aaye ji foofu ci xaraamal xare sàngara, rizqul xasan, rizqu mu teg ci xasan, ah loola te bàyyi mandite, rizqu xasan la waaye mandite nga ca, loola mooy tekki ne ak bona nga ca. Loola ihaam la ci wane ne mandee nga ca, te mandi moom amul xayru. Moo tax mu ne rizqun xasanun sakkaran, door a wax rizqun xasan, ndax sakkar moom xayru da ca nekkut. Ñaareelu aaya ba Yàlla dem ba yàgg mu ne qul fihima ismun kabirun wa manafiun linnaas. Ah, nit ñaa ngi koy jëriñoo ci wàllu économique ndax di ca am dara de, waaye bakkaar bu rëy nga ci. Ah, Omar ibn al-Khattab nag ne ah, mbir mi nag jar naa leeral léegi, bakkaar bu rëy nga ci. Comme bakkaar bu rëy nga ci nag, lii daal leeru gut ci sama bopp. Daal di ne allahuma bayyinna fil xamri bayanan shafiyan, Yàlla nag ñu leeralal mi mbir leer goo xam ne daal mën na saafara lii sama xol bi di xalaat ci lile mooy naru ta baax. Yoonu ñetteel wa Yàlla toog ba yàgg ne laa taqrabu salaata wa antum sukara, suratu nisa. Daal di ne ah, waxaguma na xaraam na de, waaye kum laal sàngaraati bu mu jege julli. Seydina Omar ne ah, mu ngi bëgg doy waar de, ñun mënunoo tàggoog julli te ne nañ ku laalati lii bu mu julli. Daal dina Yàlla biralal ñu sàngara nag biral goo xam ne gu leer la. Ba Yàlla wàccee nag aaya ji nga xam ne moo nekk ci suratul maayida nag, muy innamal xamru, dal di ko xaraamal nag deppet nag, dal di ne fahal antum muntahuun. Omar ibn al-Khattab ne allahuma intahina, Yàlla dellu nan gannaaw banan. Keroog Medina yëpp dafa xasee xut, dam sanit sàngara yi fu nekk rek ñu ngi koy tuur, ku nekk rek ñu Yàlla ne na nangam, ku nekk tuur la nga amoon. Ab julit noonu lay def, bu ko Yàlla ne demal mu dem, mu ne taxawal dafa war a taxaw. Loolu la alquran di nettali ne yasalunaka, ñu ngi laaj la anil xamri ci sàngara, wal maysari ak wëre. Kul waxal ne fiihima nekk na ci ñaar ñii ismun bakkaar de kabirun bu mag, wa manafiun am na ci ay njëriñ it li naa si ñeel nit ñi. Bale économique la, bale xëy na jéem a fàtte ay mbir la. Wante alquran a ngi gën a leeral ne wa ismuhuma, seeni bakkaar, bakkaar ba ngay jëlee ca wëre wa, bakkaar ba ngay jëlee ca sàngara, akbaru moo gën a rëy fuuf, moo gën a màgg fuuf min nafihima ci seen njëriñ ci wàllu économique wala yàqub temps. Waxoon na ca gannaaw dañ ko laajoon ne que kuy joxe lan nga war a joxe. Yàlla ne woon li nga war a joxe jaruta laaj, li ëpp say soxla rek ngay joxe, ndax li nga mënut doo ko def. Kon loolu mu ne Yàlla ne na woon jaruta laaj, ki ñu war a jox lañ waroon a laaj, mu tontu woon ca ci yasalunaka maza yunfiquun. Lu mu ca tontu woon, qul ma anfaqtum min shay'in fa lil walidayn, loolu la ca tontu woon. Ndax li nga war a joxe jaruta laaj mooy li nga mën, ki ngay jox moo jara laaj kan la, mu leeral ko. Léegi nag lay door a tontu ca li ñuy joxe. Mu ne yasalunaka, ñu ngi laaj la maza yunfiquun, lan la ñuy war a mën a joxe. Mu ne qul tontul ne al afwa, li ëpp ci say soxla ngay joxe, ndax boo ko defut boo sàgganee Bu ngay joxe aljuma, bu gaaw nga yelwaan. Kazalika, naka noonu, yubayinu laahu, lay birale Yàlla, lakum ñee leen, alayaati alquran, laallakum, boo yéen, tatafakkaroona, ngeen mën a xalaat ci lii muy wax, fi dunya, ci àddina, wal axirati, ak alaxira. Bay na loolu muy wane, muy bëgg a ñëw ci ab jirim. Ku mbokkam faatu na bàyyee ko ay doom yu ndaw yu matagul mu kàllaf, mbokk mu góor. Wax naa ne bu ne jirim rek ci wàllu baay la. Jirim yooyu nan ngay def ak ñoom? Ndax da ngay jël seen alal lekk ko bàyyi leen, wala ngay denc seen alal rek ñoŋal ko te di leen dundal ci sa jiba, wala da ngay boole sa alal ak alalam, lépp lu muy dundee nga di ko calculer muy génne ci la moom? Mu ne noonu nga war a def. Loolu lay wax ne wa yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil yatama, ci jirim ya. Qul, waxal ne islaahu, ni yéwénoo de, lahum, ñeel leen, xayrun, moo gën. Wa in tuxaalituhum, bu ngeen jaxasee ak ñoom seen alal, kon baax na, ndax fa ixwaanukum, seeni mbokk rek lañ ci diine. Wallahu, Yàlla nag, yaalamu, dana xàmmee, al mufsida, ki yàqaalal jirim, min al muslih, ci ki koy defaral. Ndax itam nag bu Yàlla ne booleel alal ji, loo ko ci dundal nga calcul ko ca, loolu yërmande la, ndax walaw sha Allahu, bu neexoon Yàlla, la anatakum, mu sonal leen ne bu ca laal dara te nanga ko dundal. Inna Allah, Yàlla, azizun, aji not li ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la mu. Bay na loolu. Mu ñëw ci menn mbir mu ngi jaaxal jullit yi, waxtu wu nekk ñu ngi koy laaj. Moo di ne ab julit denc ku duut ab julit. Bu fekkee ne aji denc ji mooy julit bi, ku góor ki mooy julit bi, kan la mën a denc? Mën naa denc ab julit bu jigéen ni moom, mën na caa denc ba ñeent. Waaye su fekkee ne duul ab julit bu jigéen, na fekk mu bokk ci ahlul kitaab, na nekk yahud wala mu nekk catholique. Li ko waral mooy dañoo am xaasim mushtarak. Suñu xaasim mushtarak moo di ne ñun ñëpp noo bokk gëm amuk Yàlla, bokk gëm dee ak dekki ak aljana ak safara, ak ñu war laa fay gannaaw dee. Ñoom it gëm nañ lool. Kooku nag mën nga kaa denc. Alquran ne su fekkee ne catholique bi wala yahud bi mooy góor, du dagan ñu di ko may julit bu jigéen. Léeg-léeg am ñu koy laaj naan l'islam n'est pas démocrate. Fekk dañ dut xàmmee mbir ya. Ndax boo seetloo loolu mooy démocratie. Ndax man mu góor mi nga xam ne maa ngi ci l'islam ak yow mu jigéen mee nekk ci catholique wala yahud, man gëm naa Moussa sab yonente, yow yahud bi. Gëm naa it Isa sab yonente, yow catholique bi ne yonente la. Te maay borom kër gi, kon mën naa laa yore, ndax man nangu naa ne sab yonente yonente la. Su fekkoon ne man mu jigéen nag maa war a sëy ak ahlul kitaab bu góor, te moom gëmul ne sama yonente yonente la, xam nga duñ mën a nekk. Nekk koo xam ne gëmul sama yonente du sotti. Moo tax Yàlla ne yéen mën ngeen ci denc, waaye ñoom mënuñ denc ci yéen. Kon loolu mooy maslaa bi. Ala kulli xaal, ñoo ñu nga mën a denc, waaye mushrik nag, ku amul diine dittu di yéefar, kooku nag moom mënoo ko denc moom ak lu mën a xew. Alxajazi ne na li ko tax a wàcce mooy ku ñaan Mursid ibnu Mursid. Benn julit la woon bu gàddaayoon ñëw Medina, dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madina. Mu ne mu dem Makka, yonent bee ko yónni woon Makka mel na mbir. Mu dem fa nag, gis fa benn jigéen boo xam ne mushrika la. Ndaw saa ngi tudd Anaq. Anaq nag ndeysaan, xaritam bu jigéen la woon daal. Booba fekk na Mursid tuubaguloon, xaritam bu jigéen la woon, daana am fu ñu daan jaar. Mu dem nag Makka, léegi jullit la. Xanaaq gis ko ne ko: "Sa waay, doo ñëw nu wéet nen daan wéetee?" Mu ne ko: "Déedéet, loolu lislaam da ko xaraamal te maa ngi ci lislaam léegi." Mu ne ko: "Kon nga takk ma." Mu ne: "Ah, loolu nag de sañu ma ko, fokk ma laaj ki Yàlla yónni woon ba xam ndax mën naa la takk." Mu ñëw laaj ko yonent bi, yonent bi ne ko su tuubee Su tuubul day, lislaam teqale na seen diggante. Loolu lay wax ne wala tankihu, bu leen takk, almushrikaat, yéefar yu jigéen yi, xataa yumin na, lu may ba te ñu gëmee Yàlla. Wala amatun, nga takkoon jaam bu jigéen, muminatun, bu gëm Yàlla, xayrun, moo gën fuuf ci wàllu diine, min mushrikatin, ci yéeféer bu jigéen bi, walaw ajabatkum, donte yéemoon na la taarab yéeféer bu jigéen bi it, takk jaamu bu julit bee moo ko tane. Wala tunkixu, bu leen seyloo, almushrikiina, yéefar yu góor ya, bu leen leen seyloog seen ak njaboot gu jigéen, hatta yuminoo, lu mooy ñoom dañoo gëm Yàlla. Wala abdun, nga jëloon sa njaboot gu jigéen may ko jaam bu góor, muminun, bu gëm Yàlla, xayrun, moo gën fuuf ci diine, min mushrikin, ci nga koy jox bi yéefér, wala wa ajabakum, donte yéefér ba yéem na la. Lu waral loolu? Ulaayika, yéefér yu góor yooyu, buñ ci amee doom, yad'uuna, dañuy woo njaboot gaak jabar ja, ila naari, jëm ci safara. Wallahu, Yàlla nag diineem ji ku ci nekkoon, yad'u, da lay woo, ilal jannati wal magfirati, ak njëggal, bi izni, ci ndigalam. Wa yubayyinu, nii la Yàlla y birale ayaati alquranam, linnaasi, ñeel nit ñi, laallahum, ndax ñoom, yatadakkaruuna, ñuy waaru ci lool. Bàyyi na loolu. Léegi ma ngi ñëw ci ay atte yu mu ngi aji ci biir kër gi, muy jigéen a ngi nii. Gis na deret ju dana ko gis weer wu ne benn yoon. Ndax dañ koy ber ba duñ bokk benn lal, ndax bu toggee duñ ko lekk wala déet? Alquran ne bul joteeg moom de, mën ngeen nekk ci benn lal, mën nga lekk ñamam, lépp lim doon def da koy def, joteeg moom rek mooy des. Loolu nag ba te sangoo. Mu ne Yàlla nee na xam naa ne moom, jigéen daal dafa mel ci jëkkëram ni ab tool. Borom ab tool nag mën naa wëri toolam ci waxtu wu ne, waaye mën naa duggee toolam ci boor bu ne, waaye du nekk fu ne. Loolu la Alquran di bëgg a leeral ci biir. Mu ne wa yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil maxiid, ci mbërëg. Qul, neel, huwa, moom day, adan, adan lor la, wala nga ne adan sobe la. Faataziloo, beru leen, nisaa, jigéen ña, fil maxiid, ci mbërëg. Luy maana itizal? Duwul itizal adamul qurbi, waaye itizal adamul mudajaa. Wala taqrabuhunna, bu leen jege leen, xataa yatxurna, lu may ba te ñu laabee, muy ba te ñu sangoo. Fa ida tataxarna, bu ñu sangoo nag, faatuhunna, dikkal leen leen, min haysu amarakumullahu, ci béréb bi leen Yàlla digal ngeen dikkalee leen fa. Yàlla bind nit ni mu ko xamee. Doomu adama dafa kàccoor. Nit ki mën na wax ne béréb bi am na deret, waaye ma jaaree ci beneen béréb. Mu ne déedéet, min haysu amarakumullahu laa wax. Ndax inna laa, Yàlla moom, yuhibbu, dana fay, attawaabina, ñi tuub, waaye wa yuhibbu, dana fay it, almutatahirina, ñi laab ci ay sobe. Nisaaukum, seen jigéen ñi, xarsun, mbay rek, tool la, lakum, ñeel leen. Faatoo, dikkal leen, xarsakum, seen mbay, ana shitum, waxtuum leen neexe. Ana yufidul waqta. Ana shitum duhut fu mu leen neexee min haysul makaan, waaye fu mu leen neexee min haysu zaman. Looloy ana shitum, mooy waxtu mu leen neexee, waaye duhut ci béréb bu mu leen neexee ci jëmmi ndaw si. Wa qaddimu, na ngeen jiital, anfusikum, ñeel seen bopp. Yeneen mubasharaat yi soxla ngeen ko. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, waalamu, ngeen xam ne annakum yéen mulaaquuhu, ñiy dikkee feneen, nañ xam, nañ ragal Yàlla, xam ne danañ dajeeg Yàlla, te loolu aaye woon na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man ata imraatan fi duburiha faqad kafara bima jaa bihi Muhammadun. Wa bashiri, xamalal, bégalal, al muminina, way gëm ñi Yàlla ak aljanna. Bay na lool. Léegi ma ngi ñëw ci ngéñ. Ngéñ mooy lan ci usul? Mooy ilzamu ma la yalzam bismillahi. Mbir a ngi warut la woon, nga bëgg ko waral sa bopp ci turu Yàlla. Billahi danaa def nangam. Kenn forcé wu la ci woon, waaye waral nga ko ci sa bopp ci turu Yàlla boobu nga wax. Loolooy ngéñ. Loolu nag, bu fekkee ne nit ki dafa géñ ci turu Yàlla, bu ñuy wax mooy ku géñ ci turu Yàlla. Waaye boo géñee ci turu keneen, turu leneen lu dul Yàlla, shirku la. Sàkkal nga Yàlla morom, ndax nee na aw turam lañu war a géñee, nga wut weneen di ci géñ.
Te gis nga shirk boobu ni mu baree ci nun, daanaka duñ ko yëg. Da ngay gis ay borom xam-xam yoo xam ne duñ géñ ci Yàlla, ci nit rek la ñuy géñ wala ci leneen. Te shirku la, Yàlla ne loolu bu leen ko def. Léegi nag su fekkee da ngaa géñ ci aw yiw ne doo ko def, Yonent bi nee na na nga def yiw wa te teñu ci ngéñ la kafaara ko. Boo géñee ci lu xaraam ne da nga ko def, Yonent bi ne bàyyil ngéñ la mu teñu nga kafaara ko te bàyyi lu xaraam la. Géñ ak mooy Yàlla ne da nga ko def, ñu ne la loolu dafa xaraam, nga ne waaye géñoon naa ko, danaa ko def. Loolu Alquran ne bu leen ko def, ndax dafa mel ni Yàlla ngeen def ab gàllankoor ci def lu baax li. Wala nga géñ lu baax ne doo ko def, ñu ne def ko kat, lii kat farata la, nga ne géñoon naa ko, kon ma ngi mel ni Yàlla nga jël mu nekk ab gàllankoor ci sa digg ak li ngay war a def. Looloy wala tajaalu, bu leen def laa Yàlla urdatan mu dib gàllankoor li aymaanikum ci seen ngiñ yi, an tubarru ngeen baaxat. Baax gii ngeen def Yàlla mu dib gàllankoor ci du ngeen ko def ndax géñoon ngeen ko, loolu bu leen ko def. Wa tattaqu, ak ba ngeen ragalat Yàlla, wa tuslihu, ak ba ngeen di yéwénat yépp, ngeen def Yàlla mu nekk urda bayna naas. Wallahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Ngéñ nag ñett la: yaminul laxu wa yaminul xamuusi wa yaminul bir wal xins. Benn ngéñ bi, ñaari ngéñ yi kenn du leen kafaara, ndax benn bi dafa jarut kafaara, benn bi kafaara da ko attanut, fokk borom ñu lakk ko. Mooy yaminul xamuus, mooy di géñ te mu wóor la ne ngay fen, te bari na di géñ te mu wóor la ne du dëgg. Kooku mooy yaminul xamuus. Mu ne sumiya xamuusan li xamsi saaxibiha fi naar. Kooku kenn du ko kafaara, ndax kafaara mënulu ko dara. Tuub rek sa digg ak Yàlla moo xam, bu la baalee moo xam, bu la baalut ngeen seet nu ngeen def. Benn bi mooy yaminu laxwu, ko kenn du ko kafaara, mooy sab lisaan dee wallahi, waaw wallahi, nga xam ne wallahi jéeg yooyu da nga koy boole ci wax ji noonu rek, waaye jubluwoo ci sax ne da ngay géñ. Kooku laxwu la, Yàlla du leen ko jàppee ndax fasu leen ko. Ngeen li leen di Yàlla jàppee mooy mbir taxaw nga ne billahi nangam, wala wenn tur ci turu Yàlla yi nangam, te fas ko ci sa xol, loola moom bu dul dëgg Yàlla dana la ko jàppee. Moom la Alquran di wax ne laa yuaxidukum Allahu, du jàppee leen Yàlla bi laxwi ci ay neen fi aymaanikum ci seen i ngéñ, walakin waaye yuaxidukum dana jàppee leen bi ma ci ngéñ loo xam ne kasabat faggu na ko ci gëm qulubukum seen xol yi. Wallahu Yàlla gafurun aji bale la, rahimun aji yërëm la, xalimun aji lewet la. Umar ibn al-Khattab daal di ne bi abi anta ya rasulallah, mu ne Umar, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Mu ne géñ naa ci sama baay, moom sax am na bopp ndax ci baayam la géñ, géñu ci bàyyi jàmbur. Yonent bi ne ko Omar, kuy géññati na nga géñ ci Yàlla wala nga noppi. Kon loolu moo di sunnaam. Léegi nag bu nit ki géñee ci ne dana def, defut, wala du def te mu def, mooy teñu na. Su teñoo lan moo ko war? Na kafaara. Alquran dana ko wax ci beneen béréb ne na leyal 10 miskin, wala mu leyal leen, wala mu goreel jaam, wala mu woor 3 fan. Nga xam ne lekk jafe woon na, ndax itam su fekkee dafa ñàkk, bu ñàkkee na woor 3 fan. Boo gisee ci biir Alquran mu wax 10 miskin ba yàgg mu wax woor 3 fan, moo dina leyal 10 miskin bu demee bay yem ak woor 3 fan, lekk jafe woon na. Ndax it boo mënoon a am tey rek lu mel ni 5 kilo buñ ko toggee rek 10 mën ci lekk, waaye loola nag jafe woon na ba mu tolloog woor 3 fan wala goreel ab jaam, kon jafe na. Borom bi ne bàyyi na boobu atte, mu ngi ci beneen atte ci sëy muy al ilaa. Ilaa mooy lan? Genn góor ngi dafa ñàkkam xel, mu géñ na du jote teg jabaram dara, boo ko géñ. Sharia da koy seet rek, bokkul ak nag ku tongoo wala ku meroo rek te géñut. Am ñu koy jaawale. La am ko ne la sama digg ak diw kat bu yàggee day xaraam ndax naa ngi weer jotewuñ dara. Déet, boo ko géñut it dara du ci ne di. Bu fekkee yaa ko géñoon nag, sharia da lay seetaan. Su demee bay bëgg mat 4 weer ñu woo la ne sa waay kat Fokk nga dellu gannaaw ci ngéñ li te kafaara ngéñ li te joteeg moom, wala diggante bi day xaraam faw mu nekkam passé mu dem feneen, ndax loraange da ci am. Loolu la Alquran di wax ne wala lilladina, ñeel na ñi nga xam ne yu'luuna ñooy géñoo min nisaayim ci seeni jigéen, ñeel na leen lan? Tarabbusu arbaati ashhurin. Kon tarabbusu arbaati ashhurin lilladina yu'luuna min nisaayim, mu ñendiku 4 weer di leen xaar ba xam. Fayin faawu, balaa 4 weer a jeex ñu dellu ca lañ waxoon ñu bàyyi ko, kon baax na, ndax fay ne laa Yàlla xafurun aji baal la mu la ku def lu munut, rahimun aji yërëm la ku dellu gannaaw. Waaye wayin azamoo, buñ dogoo ca jëf jooja, talaaqam passé, kon day nekk passé fa, ndax fay ne laa Yàlla samiun aji dégg la lam waxoon, alimun aji xam la lam ca namoon. Bàyyi na loolu, waaye soreegul foofu, ndax ma ngi ci passé bu amee nan la ñuy def ba roxom gi set pour keneen mën kaa jël. Loolu moom lañ tuddee idda. Mu ne wal mutalaqaatu, jigéen ñi ñu fase ña, yetarabbas na dinañu muñandiku bi anfusihinna ci seen bopp salaasata quru'in, 3 weex. Luy ci seen bopp? Ci seen bopp mooy na ne tekk ci boppam, bu mu am genn góor gu ko ñaareel, mooy bi anfusihin, mooy mu yeddawu, du am genn góorati gu koy ñaareel ci lal 3 weex. Luy 3 weex? Gis deret sangu genn weex, gisaat deret sangu geneen weex, loolu mooy salaasatu quru'in. Edda ngoog. Wala yaxillu, du dagan lahunna ñeel leen, an yaktum na ñu nëbb maa xalaqa la bind na ko laahu Yàlla fi arxaamihinna ci seen roxam ya. Bu fekkee fase dafa am, muy eddawu te dafa ëmb, du dagan mu nëbb ne dafa ëmb, ndax bëgg rek mbir diggante mag waa ji jeex, muy nëbb biir ba, loolu moom du mën a am. Na ko daal di leeral bu ragalee Yàlla. In kunna, ndem nekk nañ koy yu'min na di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés bi al axiri bu daa ji mujj, te lu néew ci ñoom la. Wa buulatuhunna, seen jëkkër ya nag, xaqu ñoo gën a ay bi raddihinna ci delloo si leen ci bu mag sëy ga fi zalika ci waxtu eddawu. Bu edda di am nag, jëkkër ja moo gën a ay ci fayli ko, delloo si ko. In araado, bu ñu bëggee kay islaahan defar seen diggante, mën nañ koo def fekk edda bi jeexul. Léegi nag soreegul foofu, ma ngi bëgg a wane lan mooy xaqi jigéen. Moom it dafa am ay xaq. Xaq mooy yi mu war a jël, yi mu war a jot, comme ni ko góor amee. Mu ne wala hun na ñeel na góor jigéen ñi misul lazi kem li nga xam ne alayhinna war na leen bil maarufi ci lu baax. Am na lu ko war ci lu baax, waaye am na lu moom ci lu baax ñu defal ko ko. Du tere nag walir rijaali ñeel na góor ñi alayhinna ca kaw jigéen ña darajatun daraja. Góor nag mooy nekk borom kër gi, mooy nekk chefu famille bi, loolu moom Yàlla moo ko ko jox. Mu mel ni dafa am ku koy weddi naan ko waaw lu tax te ñoom ñëpp ñu yem, góor ak jigéen ñoo war a yem? Mu ne déet, Yàlla mi wax lii moo leen xam ndax moo leen bind. Wallahu Yàlla azizun ku not ci kattanam la ba xam lii, xakimun ku xarala la, moo tax mu wax ko. Léegi ba tey bàyyi na loolu, waaye ma ngi ci attey passé. Attey passé almazhabul maliki dañ ci am leen la ñuy jëfandikoo loo xam ne farlu gu Omar ibnul Xataab ci lañ ko teg. Moo tax it bu la neexoon nga ñàkk koo topp, ndax farlu Omar bu la neexee doo ko topp, ndax kenn yónni wutoon Omar ci yow. Loolu mooy boo demee ci Risaala wala nga dem ci Xalil, daf naan la ku wax sa jabar ne ko sa bu ma ngi ci sa jog jeere wala may naa la sa baat, ñett la. Ku wax bariyatun aw xaliyatun, mu ne ñett la. Ku wax ne fase naa la ñetti yoon, mu ne ñett la. Ku wax ne xaraam le naa la, mu ne ñett la. Loolu moo nekk ci fiqul maliki, ndax Omar ibnul Xataab moo ko def. Omar ibnul Xataab radiyallahu an, bi fi yonent bi nekkee, ku fase ñetti yoon ci benn jotaay, benn rek lay doon. Daawul am benn baat bu mën a nekk ñett jamono yonent bi. Babacar bi mu nekkee xalifa, 3 atam yooyu, benn baat buy nekk ñetti passé mësula am. Omar bi mu nekkee xalifa, 2 atam yu jëkk yi, parce que ñett mënul am ci benn jotaay, mënul am ci benn baat. Léegi nag mu ne man maar naa nag, Nit ñi Yàlla daf leen a may ñu fase benn yoon, dese ñaari buum, fay liwaat, wala edd jeexee ñu takkaat, mën a fasewaat, mën a fay liwaat, wala takkaat bu edd jeexee mën a defaat ba ca ñetteelu mu door a xaraam. Léegi ñu yàkkamti, léegi daal ku ñëw ne fase naa ko ñetti yoon rek, ma ne kon dog na. Wax ji ma lay wax moo nekk ci sunna, boo ko seetee fiqu sunna yi noonu nga koy gisee. Omar nag def farlu googa ñu di ko wéyal. Ifta boobu nag nga xam ne moom la Omar doon jëfandikoo, Malik dal di ko jël, ndax Omar wax na ko, Abdullah ibn Omar jël wax ja ne sama baay ni la ko doon jëfandikoo. Abdullah ibn Omar xam nga moo jàngal Naafi, Naafi xam nga ne moom itam moo jàngal Malik. Léegi Malik wax loola, Ibnul Qasim ma jàngoon ci moom dal di ñibbi Égypte, def loola mu dim ngéer sax noonu jóge Tunisie dem jàngi Égypte ci Ibnul Qasim, gaddu ngéer mi indi ko Tunisie, mu ñëw sowu jant. Loolu moo nu yóbbee lool. Waaye Yàlla moom dafa waxoon rek ne parce que moom ñaari yoon la mën a am. Luy ñaari yoon la mën a am? Parce que moo xam ne soo ko fasee jigéen war koo mën a fay liwaat, ñaari yoon nga ko mën. Fase nga indiwaat, fase nga indiwaat, fasem ñetteel moomatoo fay li. Kon nag ñaari yoon rek la mën a am. Looloy marra ci luxal arabiya. Waaye tëb rek ne fase naa la ñetti yoon ak xaraam naa la mu dog, loolu nekkul marra. Ndax it boo seetee ci mantiq, ci logique, buñ ne say wi takk nañ ko ci ñetti buum, nga dagg genn buum ga, war naa des ñaar. Waaye boo ko daggee moom buum googu ba mu dagg nag, nga jëlaat paak ba dawal ko fi nga daggoon, doo daggaat dara. Fase nga ko ba pare, fase mënatu ko yéeg, kuñ fase kenn mënatu ko fase. Moo tax Yàlla ne attalaaqu fase daal marrataani, ñaari yoon rek la mën a am, jëkkër mën a fayli. Gannaaw ñaari yoon nag, bu delloo see ndaw sa, fa imsaakun benn mu téye ko bi maarufin ci njëkk, aw tasrixun wala mu bendi ko bàyyi ko bi ihsanin ci njëkk. Wala yaxilu du dagan nag lakum ñeel leen an taaxudu ngeen jël mimma aataytumuhunna ci li ngeen leen joxoon seen tus. Fase nga ko ba pare, déet can nga koy nag moom da nga koy ñàkk nag, ndax ku jëkk jukki nag bacca. Illa an yaxaafa lu mooy ñu ragal nag allah yuqiima du ñu taxawal xuduudallahi daylu Yàlla, lu mooy ñu xam nag ne ñaar ñi daal mënatuñoo nekk, mbokk yépp xam ko. Kon nu ñuy def? Yàlla ne fa in xiftum su ngeen ragalee allah yuqiima ne ñii duñ mën a taxawalati xuduudallahi daylu Yàlla, te daylu Yàlla mooy ku jigéen ki respecté ku jigéen, ku jigéen ki respecté ku góor ki, ku góor ki yërëm ku jigéen ki. Bu ngeen xamee ne mënatut a nekk, kon nañ summee ko. Kon falaa junaaha déet bakkaar alayhima di war leen fi maftadat ca la jotu na ko jigéen ja bihi ak jëkkër ja jox ko as alalam. Ndaw si dafa ñëw ne yonent bi sama jëkkër ji bëggatuma ko, mënumaa nekk ak moom. Mu ne ko lu mu la joxoon ci can? Mu ne ab tool. Mu ne ko delloo ko toolam te dem. Mu delloo ko toolam, sumee ko dal di am. Loolay fi maftadat bihi. Tilka loolu xududullahi mooy daylu Yàlla yi, fala taataduha bu leen jéggi ko. Wa man yataadda ku jéggi na xududullahi daylu Yàlla yii, fa ulaayika ñooñu nag hum ñoom nag addalimuun. Lu leen ca fekk nag bu kenn wax dara ndax ñoo tooñ seen bopp nag. Yàlla ne fii nañ fi yem nga jéggi ko. Loolu moo doy waar. Alquran ne tilka xududullah, fase ñaari yoon indiwaat ci ngay mën a yem, doo fay leeti. Boo faseetee dafay dal di jeex, yow nga faseeti diggante ba xaraam.
Te nga aimé vidéo bi, partage ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.